Assalaamu aleykum wa rahmatullah. Wa an Abi Zarrin radiyallahu anhu anna naasan qaalu ya rasulallahi zahaba ahlu duthuri bil ujuri yusalluuna kama nusalli wa yasumuuna kama nasuumu wa yatasaddaquuna bi fuduli amwalihim. Qaala awalaysa qad ja'ala allahu lakum ma tasaddaquuna bihi? Inna bi kulli tasbihatin sadaqatun wa kullu takbiratin sadaqatun wa kulla taxmidatin sadaqatun wa kulla taxlilatin sadaqatun wa amru bil ma'rufi sadaqatun wa nahyu anil munkari sadaqatun wa fi bun'i ahadikum sadaqatun. Qaalu ya rasulallah ayati ahaduna shahwatahu wa yakunu lahu fiha ajrun? Qaal ara'aytum law wada'aha fi xaraamin akaana alayhi wizrun? Fa kazalika iza wada'aha fi lxalaali kaana lahu ajrun. Rawahu Muslim. Jële nañ ci Abi Zarrin, baayu Zar, yal na ko Yàlla gërëm, mu ne ay nit wax nañ yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko boroom alal yi dem nañu ak fay yi, maanaam lépp lu ñu waroon a am ci lu baax rek boroom alal yi jël nañ ko. Dañuy julli comme ni ñuy jullee, di woor ni ñuy wooree, di saraxe tamit ci seen alal. Mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne leen ndax amu leen, ndax Yàlla defalu leen yéen lu ngeen di saraxe? Xanaa xamu leen ne bépp subhanallah boo wax Yàlla bindal la ci sarax, bépp allahu akbar boo wax Yàlla bindal la ci sarax, bépp alhamdulillah boo wax Yàlla bindal la ci sarax, bépp laa ilaha illallah boo wax Yàlla bindal la ci sarax, digle lu baax soo ko defee Yàlla bindal la ci sarax, tere lu bon Yàlla bindal la ci sarax, même nit am soxna ànd ak moom sëy sax Yàlla bindal la ci sarax. Mu ne leen yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax kenn ci ñun dina joteeg soxnaam am ci bànneexam ba pare Yàlla di ko ci bindal yool? Mu ne xanaa gisu leen ne su ko defoon feneen fu dul foofu da ciy am bàkkaar, niki noonu tamit su ko defee fu dagan Yàlla di ko ciy bindal yool. Kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lu ñuy wax mooy nit ki fi mu war a jaar, fi mu mën a jaar bi am yu baax bari na. Toog di wax subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar, ngëneel gu rëy a rëy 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 moo ci nekk. Beneen ba tamit xam ne lii lu baax la nga koy digal doomu aadama, lu baax ngëneel bu rëy la. Xam tamit ne lii lu bon la, nit ne ci nga ko koy tere, nga koy tere, waaye nag mu ànd ak teggin, mais bul xas nit ki, mais nga ko koy tere terin woo xamante ne moom def lay jaar sax weg la, respecté la. Loolu tamit tiyaaba bu rëy la. Mais li bon mooy nit ki nga koy gaganti di ko xasaale ba mu jaar fa bañ la. Beneen ba tamit nit saa boo soo amee sa soxna, saa bu ngeen àndee sëy rek Yàlla daf leen di bindal tiyaaba. Yonent bi comparé ko mu ne nit ki su fekkonte ne daa bàyyi woon soxnaam dem ci beneen jigéen bu mu takkut, ni mu fay amee bakkaar, ni ki noonu tamit su ko defee ci soxnaam tiyaaba la ciy am. Kon yoon ñi ñu mën a jaar pour am tiyaaba bari na, nañ ci profito ak suñ kemtalaay kattan di ko def.